Ngir seen cérémonie yi jaar yoon rek, ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di remercier le maire. Moom toujours tamit Loboudu, sous-préfet wax na ko. Loboudu moom boo boolewu ak leneen. Waaw, loolu moom mbiram la. Da ciy sawar sax, da ciy soññ sax pour nit ñi ñëw di leen fekk si. Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant. Yéen waa Loboudu aussi, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Gis naa su ma ñëwee ni ngeen may toppatoowee. Doomu xalif bi keroog gis naa ni mu may toppatoo ak conseil yi may jox, fàttewu ma ko. Waaw, soo ñëwee Loboudu mi ngi wax, mi ngi lay téye ci sa nopp, defal li, defal na la. Loolu yëpp maa ngi koy jàpp. Xalif bi moom dafa nekk nit ku yaatu. Toujours dama koy wax, Cheikh Ahmed Ndiaye, nit ku yaatu, ngeen nuyul ma ko, gërëmal ma ko, santal ma ko. Ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di ko ñaanal li yan biñ ko teg, Yàlla na woyof ci moom. Yàlla yombalal ko lépp ba du gis lu ci ragal. Wan ko ne ko nag ñun ñu ngi ci ginnaaw. Nañ ko defee woon daaw, incha Allah, dinañ ko defaate ren. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kon nag ay ñaan lañ ko tijjee woon, ñu tëjaat ko ak ay
Ɗo ko CRD bannoɗo hannde ɗo Cheikh Ahmed Ndiaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا كريم يا رزاق يا واسع يا غني يا مغني يا كافي، وصلى الله على سيدنا محمد.